Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen balu aq. Xam naa kàddu yi du gudd. Dafa am benn mbokk bu ma yónnee benn élément. Ca élément ba ñu nga cey firi benn xasida bu ñu wax ni sang bu tedd bi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo ko bind. Bañ ko yëree nag, ñu ne lii moom ñun sañuñ ci noppi, ndax dañ cee nekk seede. Tawama shahidna illa bi ma alim na. Muy benn xasida boo xam ni dañu wax ni sang bu tedd bi Al Maktoum moo ko bind ca góor gu baax ga, góor gu tedd ga, muxaddamu sëriñ Babacar ba, sëriñ Maajoor Siise bu Ndar, yal na Yàlla yokk leeram. Waaye bala ñuy xuus ci loolu, ñu wax leen ni loo xam ni sunu sang bu tedd bi sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak tolluwaayam ca boromam, moom lu mu muccul njabootam du ci mucc, te mooy waxal ko lu mu waxul. Yonent bi muccul ci ñu waxal ko lu mu waxul. Am na benn xeetu xam-xam bu ñuy woowee mustalahul xadis wala ulumu sunna. Li ko tax a jóg mooy génn ci xadis yi li ñu waxal yonent bi te waxu ko, te nga mën koo tënk ci ñeent ba lu ko ëpp. Xadisam boo xam ni dolli nañ ca lu mu waxul, wala xadisam boo xam ni wàññi nañ ca lu mu wax, wala xadisam boo xam ni soppi nañu kàddoom wuutal kook leneen lu mu waxul, ak xadis boo xam ni waxu ca dara, lépp ay sos la. Te yii xeetu xadis yépp mu ngi ci téere yi. Moo tax xadis lu jara def ndànk la. Bari na koy dégg muy waxtaan ni yonent bi nee na, te xamul ni li muy wax yonent bi waxu ko. Naka noonu tam bari na kuy bind ci table di jàngal ay ndongoom ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te la muy wax yonent bi wax ko. Moo tax xadis yi yu jar def ndànk la. Kon su fekkee ne yonent bi ci boppam moo muccul ci loolu, naka la ci njabootam di mucce? Moo tax bari na ci mbindu mag ñi lu ñu askanale lenn ci mag ñi te ñoom binduñu ko, loo xam ne ay nit ñoo ko dugal ci seen mbind waaye ñoom binduñu ko. Ëllëg nag lay leer bu ñu demee ci kanamu Yàlla. Mbir mi nag mooy góor gu baax googu di Sëriñ Maajoor Cissé, yal na Yàlla yokk leeram. Dafa am benn bayt bu suñu sang bu tedd bi Al Maktoum bindoon ci moom. Benn bayt rek la nag, ñaareelul ñetteelul, te maa ngi yor ñaari mbir ci sama loxo yu saxal loolu. Bayt boobu Al Maktoum daf ci doon ndokkeel Sëriñ Maajoor Cissé ci benn xew-xewu diine, di ko wax ni inna nuhanni'u bizal iidi majura ma zaala fi xidmatil islaami majura. Ni ko ñoo ngi leen ndokkeel yow Sëriñ Maajoor ci bisu feet bi, bisu yiw bi. Teg ca ni ko Yàlla bu Yàlla di deñ di la fay yiw saa yoo jógee di liggéeyal lislaam. Foofu la sëriñ bi yem. Mbokki daara ji, muy kàddu gu gàtt gu rafet tamatale. Waaye nag li nu gis ñu dolli ko ci, ñu wax leen ni leen loolu moom nekkul, loolu nekkul, maanaam jógewul ci sang bu tedd bi Al Maktoum. Lu tax ñu wax leen ko? Bi ci jiitu mooy ñun ci suñu bopp ñoo ciy seede. Dafa am góor gu baax, góor gu mag, boroom xam-xam bu rëy te sell, boroom cër bu rëy te dëkkoon ci Thiès, ñu ko wax Oustaz Malick Guèye, dëkkoon ca Ersan. Ñu xam ko bu baax, ñu soppoon ko lool ngir xam-xamam, ngir cëru Yàlla, waaye ngir cofeelam ci Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Mooma daan wax ci làmmiñam deema seet si. Loolu lenn ci waa këram yi xam nañ ko. Wax na ma mbir yu bari yoo xam ni yi ci ëpp du waxu penc. Mu ngi génn àdduna ci octobre 1997. Sëriñ Alioune Gueye Bàyyi tëx la ci moom. Sëñ Babacar Sy moo ko yar, xaddamal ko. Nee na ma sëñ Babacar Sy daan na ko wax ne ko yow sama doom nga. Borom photo boobu mooy al oustaz Malick Guèye, yàlla na Yàlla yokk leeram. Gis nga bi ñu jógee ci conférence bi sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum defoon ca Ndar ci unicité de yi tombé woon ak 24 juin 1995 te waxoon.
Man jullit la, taalibe yonent bi la. Même Isa ibnu Maryam mas naa ko yenul mbuusam. Billahi allazi la ilaha illa hu.
Barakallah, ko mu ngi noonu. Bi sëñ bi waxee wax ju mag ji, dama ci doon waxtaan ak góor gi al oustaz Malick Guèye, mu wax ma ci yu yéeme. Bokk na ca mu wax ma moom ci jëmm boppam, moom oustaz Malick Guèye, digganteem ak yonent Yàlla Isa ba ci yaayam Sayyidatuna Maryam. Nettali ma ci ay mbir yoo xam ni comme ni ma ko waxee du waxu biti, waaye ca mujj wax ya dafa ni ma lii lépp am naa ko ci yonent Yàlla Isa, ni ma te seenuma pënd Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Lii moo ma ko wax, Yàllaa ñu ñetteel. Bu dee nag li dal ci mbiru xasida bi ñuy wax, lii tam bi ma koy wax maag moom rek a toog, Yàllaa ñu ñetteel, ñoom ñëpp ngi ci bàmmeel. Mu ni ma sëñ Madior Cissé dafa ñëwoon seet si ko, indil ko bayt bi ñu jàng léegi, bëggoon mu mottalil ko bayt bi def ko xasida, ndax Yàlla ak ni bayt bi rafete. Boole ca wax ko ni ko xam naa ni yow xam nga waxinu Serigne Cheikh, xam nga méthode am. Oustaz Malick Guèye ni ma ci kàddu googu mu fas yéene woon àggale ko def ko xasida, waaye mu ne bi mu jógee ngir mottali ko am lu xew. Yooyu itam du waxu penc ya xew nag, ay mbir la yu mu gis ak ya ca aju yépp. Mu daal taxaw, mu ni ma jéemaat na ko pour àggale ko, la xewoon xewaat ba ci ñetteel bi yoon la xew gën a yéeme lool. Lii lépp nettali na ma naka la demee, da dul waxu penc moo tax. Nee na fa la jële bayt ba ni kat man sañu maa dolli ci bayt bi dara, fii ko borom yemale fi laa koy yemale. Muy nag lu rafet, ndax ñoom ñëpp ay nit ñu sell lañu, nit ñu baax lañu, nitu leer lañu, nitu yiw lañu, ay borom cër lañu. Waaye mbir ma foofu la yem. Mbokki daara ji, lii al oustaz Malick Guèye moo ma ko nettali ci li ma mën a wax, ci li ma mën a feeñal, te mu ngi nekkoon entre 1995 ak 1996. Jàpp ma exact ban date la ci, mais ci ñaar yi benn la ci bi may nettali lii. Te bi sang bu tedd bi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum di bind bayt bi, boobu mu ngi nekkoon ci début année 1960 yi, kon sore na. Mu ngi noonu. Kon lii mooy li wér ci bayt bi nga xam ni tabarakallahu rafet na te matale na. Lii moo tax man leen man seede laa ci, ndax oustaz Malick Guèye moo ma nettali lii, Yàlla ñu ñetteel te Yàlla ngi may dégg. Bi ko ñaareel, loolu seede xam-xam la, te mooy pour xam lu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bind ak lu mu bindul, laajul gëstu, mos la laaj, mos azawq. Soo mosee rek xam ba xam moo bind wala bindul, soo dégloo xam ba xam moo wax wala waxul, ndax cafka xalimaam benn la. Loolu ku miin mbindam xam ko, ni melo waxinam amee benn couleur ba bokk ko kenn, noonu la xalimaam mel ba mbindam bokk ko kenn. Moo tax lu ni la moo ko bind, mosal rek, maanaam jàngal, di nga xam ba xam moo ko bind wala déet. Bu fekkee ni mënoo ko xam ci mbind mi, nañ la ko firil. Buñ la ko firilee di nga xam ba xam loolu waxinam la wala déet, parce que am na xeetu waxin yoo xam ni ku miin Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum xam ne du waxe noonu. Am naa benn wëllëre, boroom xam-xam bu mag la, daf may wax ni fu mu gis mbind Serigne Cheikh xam ko. Bu ñu boole woon woy bu bàyyikoo ci maamam Seydi Hadji Malick Sy ak woy bu bàyyikoo ci woy juróom sëriñam Sëriñ Babacar Sy ak woy moom as Seydul Maktoum, woy yoo xam ne musu leen gis, Bis buñ leen jaxase woon ay bayt bayt, dana mën a seppi ci biir bayt yooyu yan mooy woyu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Te loola ku miin woyam mën nga ko. Mu ne ma def naa ko ay yoon, ñu may testé ci ay baytam yoo xam ne mosuma ko gis, mais fu mu dikkee man leen bii moom Serigne Cheikh ko way, te effectivement noonu lay demee. Moo tax moom xalimaam mooy kimtaanam. Ku ko xam nag xam na ko, ku ko xamul xamu ko. Kon luñ ni la moo ko bind, bul sonal sa bopp, mosal rek. Moo tax ñu naan booy xool ci moom kéemtaan ci ay cëru Yàlla day sori, xam-xamam doy na kéemtaan. Afnaytu asbabal xayaati dirasatan wa ballawtu kulla wasailil irfani. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Góor gu tedd googu may wax di Oustaz Malick Guèye, mës na ma wax ni fii ba Makka bu ma fi gaggee, bu ma Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum gàggantiwul, kenn du ma gàgganti. Lii moo ma ko wax bëccëg. Bu ko defee kon waa dara ji, ah, loolu doy na firnde. Moo tax am na loo xam ni jarul sonal sa bopp. Ñu tëjee kàddu yi rek ci ñaari bayt boo xam ne bayt bu ci nekk mu ngi ci benn xasida boo xam ne góor gii di Oustaz Malick Guèye moo ko def ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Dinaa leen jox xasida yi. Benn xasida ba daf caa wax ni: falaa nu bàyyi'u qattun gayrakum wa abadan, antum wa rabbi aminullahi fil bashari. Booba mu ngi jaayanteeg moom. Bi mu jaayanteeg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, daf ko def woy ni ko dootuma jaayanteeg kenn ku dul yow, ni ko ndax li ma wóor man Hadj Malick Guèye, jamono bi yow la Yàlla jiital ci mbindeef yi. Mu waxaat ko ci beneen xasida, moo ko ci ni ko: xalaqta samawatan wa alawta arshan majidan min fununika la mathila. Ni ko sa façon, sa méthode, sa dundin, sa uslub, fexe nga ba créer fi loo xam ni dafa yëkkatiku ba lu ko tiim yombul, waaye tam mu kawe ci tedd nga ba lu jóge tedd nga am yombul. Ba tax ci gàttal daal la masila pour nga wut loo koy nuróoleel amul. Mooy li leen di wax ni couleuru mbindam benn couleur la, te noonu la lépp a mel. Lii ñu wax ci mbindam nag, moom Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ko bindal boppam. Xam nga dafa am lu ñuy wax ci wàllu way, takalluf ak tasanno. Ñi sori ci xam-xamu woy xam nañ ko. Bépp woy bu am takalluf ak tasanno, boo koy liir di ko xam, moo xam mu nekk ci woy bi yëpp wala mu nekk ci ay bayt. Mais Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, doo jàng benn xasidaam, benn bayt nga cay sentir takalluf wala tasanno. Te loolu junj na ko yàgg na ba mu naan: fa majaalu shi'rin fiya laysa mu'assaran kalla wala yabdu bi zaka huyaami rumxul qawaafi laa na indi matnuhu laa ashtaki laxnan bi silki nidaami.